Ña nga doon wéyal l'enquête. Gannaaw juróom benn yi nga xam ne jàpp nañ leen, ku ci nekk dañ la déglu séparément, ku ci nekk ak sa déclaration. Omar Gueye ci la bokk, Mamadou Lamine Diaw, Serigne Sarr, Assane Thiaw, Ousseynou Thiaw ak Nabou Leye. Kon juróomi góor nañ ak benn jigéen. Ñii ñoom la. Am na nag juróom ñaareel, kooku moom ma ngay door dàkke di jaay le chat et la souris ak policier yi. Mamadou Lamine Diawo, xam nga Omar Gueye? Déedéet. Ah bon, xamoo ko? Déedéet. Ok, kon turam lu muy def sa téléphone? Ah, turam newul sama téléphone. Jox ma indi te ana téléphone diw, indi ñu indi ne la luy sa numéro, mu composé lii du tur bi. Problème bi moom mooy ca confrontation ba gaañe dañoo réer la ñu wax ca déclaration préliminaire ba ak ci biir confrontation ba Ba ñu continuer ak ñoom, bokk na ca lan nga xam ne police jàpp na ne moo leen daaneel mooy téléphone ya borné ca lieu de crime.
bokkul.
Téléphone ya mooy wax ja ak la ñu waxante ay téléphone, parce que gaa ñi communiqué nañ. Dañ doon def tamit seen téléphone, ñoo bokk fa ñu nekkoon. Téléphone yooyu nag moo leen daaneel, parce que weddi gi bari woon na lool ak ku nekk jaar nii que la jaar na, mais cay téléphone.
Tey borné.
Police ba mu leen dégloo ba pare, nekk wax, ñu confronté leen, ku nekk wax. Police nee na ray bi lu ñu préparé woon, prémédité. Nee na ndaxte nee na ñoom xamante nañ bu baax, daanaka sax gang nañ leen tuddee. Parce que cible bi principal kañu waroon a defaral bagage Aziz. Ku ci nekk wax la nga def, kii ne kurpañ ba, kii ne dóor ba, kii ne ba may jam. Te Aziz Dabala nañu njëkk a rey balaa ñuy rey Wally. Police nee na association de malfaiteurs la loolu. Ñu ne déet ne waay, ñu ne assassinat. Ñetteel ba moom mooy barbarie. Beneen bi mooy vol aggravé ak wàllum complicité. Xaj na boo demee tribunal ba sax indi nañ leen, waaye tey jii nañuy jàkkaarloo procureur de la République.
Merci beaucoup si leeral li. Mbir mi nag nekk na loo xamante ne dafa compliqué jamono ji. Pour fàttali, kii di Aziz Dabala ak Wally, heure bu ñu leen reyee moo ngi correspondre si guddi samedi jëm dimanche. Anam bi ñu leen reyee nag ñaanu loolu ba looloo waral DIC moo jël enquête bi en main pour jéem a leeral mbir mi. Si li gaaw gaaw gis nañ ne si téléphone kii di Aziz Dabala jël nañ ci 5000 francs par Wave. Te lu gën a intrigant si mbir mi mooy heure retrait bi mooy après juste ba ñu rayee kii di Abdou Aziz Dabala. Si leen daal di jàpp kii di Serigne Sarr, Omar Gueye ak Assane Diaw. Ba ñu leen laajee fa leen jëlee code Wave bi, ñoom ñetti ñëpp dañ doon accusante seen biir. Waaye loolu terewul gis nañ ne seeni téléphone borné na fi mbir yi xewee, maanaam ñu ngi woon si biir appartement bi instant bi ñu doon rey kii di Aziz Dabala ak Wally. Seeni élément technique nag may na leen ñu gis ne am na ñeneen ñu nekkoon si biir appartement bi, mu di Mamadou Lamine Diaw ak kii di Ousseynou Diaw. Ñoom ñaar nag jàpp nañ leen fële sa Touba. Mamadou Lamine Diaw nag bañ ko jàppee dafa ne moom moo def mbir mi moom kese, kenn laale aussi. Nee na lu mbir mi demee mu di moom dafa dem ci kii di Aziz Dabala pour laaj ko xaalis. Ba Aziz Dabala bañee nag ci lañ daal di jàppante ñoom ñaar, ci la koy daal di jamati paaka. Ba mu jógee si loolu mu gis ne Wally moo ngi woon si biir chambre, ci la ko fekk daal di koy rey moom tamit. Waaye ba mu jàkkaarloo enquêteurs yi dafa weddi loolu noonu, mu daal di changer version, mu ne dafa am ñu ko jàppale si mbir mi. Teg si kii di ndijaayam Ousseynou Diaw moo ko jox paaka bi ba ñuy dugg si appartement bi. Kii di Nabou Leye nag dafa am ay éléments yuy wane ne moom dafa doon jokkoo kenn koo xamante ne moo rey Aziz Dabala. Teg si am na ay contradiction yu bëri yoo xamante ni génn na si bañ koy laaj ay réponse. Looloo waral nag ñoom ñëpp jël nañ leen yóbbu leen pour ñu jàkkaarloo procureur, ñu xool lan lañ leen di toppee. Mbir mi nag moo ngi nii, ñu ngi leen laaj seen xalaat à travers les commentaires. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen partager vidéo bi fekkee ne apprécier ngeen. Sur ce, ñoo ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar.